Soos léegi ni muy joobee, soos ni muy joobee mooy d'abord da nga jënd ndawal boo xam ne ndawal bu wóor te set. Balaa nga koo togg aussi, nga raxas ko ba mu set, dagg ko dagg yu yem yoo xam dana gaaw a ñor. Soo ko toggee aussi, balaa nga ko yekk, nga vérifier ndax ndawal lu ñor na, parce que ndawal lu ñorul day indi ay feebar yu baree bari. Bi ci gën a ragal aussi bokk na ci toxoplasmose ak yeneen feebar yoo xam ne mën na ko jur ci wàllum biir bi daw ak yooyu. Boo ko yekkee aussi, jëlal sa temps, may ndawal li mu sedd, parce que bu seddul, ndawal li doo ko mën a yéey ba mokk, nga jàll ko, mën la indil feebaru biir, jafe-jafe lay indi. Donc bàyyi ko mu xaw a sedd tuuti. Waxuñ la nag nga bàyyi ko mu sedd guy, mais mën nga ko bàyyi ba mu sedd balaa ngaa lekk ndawal li. Ñu bari miin nañu bu ñuy lekk ndawal duñu raxasu. Da nga war a raxas ba set, nga fomp sa loxo, nga commencé loolu di mën a jëfandikoo sauce bi. Beneen bi moom mooy ndawal loo xam ne dafa des, mooy bu ñu togg mu ñor ak bu ñu toggagul, bu ko bàyyi muy traîner ci biti, jël ko nga dugal ko ci frigo. Bu fekkente ne ndawal la boo xam ne danga koy jëfandikoo fii ak benn fan, 2 fan, 3 fan, 4 fan, def ci température boo xam ne mooy de jàpp 4 degré ba 0 degré. Bu fekkente ne nag danga koy téye lu yàgg, lu ëpp 4 fan, danga koy congelé, maanaam danga koy glacé, nga xam ne du yàqu. Boo koy glacé aussi, li gën mooy nga def ko ci papier boo xam ne bu hermétique. Mën nga jëfandikoo papier aluminium, gars yi dañ koy jëfandikoo pour ndawal li bañ a am brûlure wala mi am fenn foo xam ne day jël ay microbe. Beneen bi aussi mooy ndawal lim dul joobee bokk na ci ngay jël ndawal loo xam ne dañ ko congelé woon, tàngal ko, nga lekk ko ba pare bëgg ko congelé waat. Ndawal bëggul lool. Ndawal bu desee nga congelé ko, tàngal ko, waroo ko congelé waat. Ndawal aussi ni mu dul joobee mooy boo ko lekkee bu desee, bu ko bàyyi muy traîner ci journée bi yëpp, yenn ci naaj bi nga ñëw bëgg ko lekkaat. Boo ko defee mën na la indil ay jafe-jafe yu mag. Aussi ndawal boo koy lekk, boo suuree jógal, bul forcer, bul def yu séeréer, boo suuree rek jógal. Aussi booy lekk ndawal, waxoon naa leen ko, moytu diw gi, moytul diw gi, diw gi baaxul. Noonu la soos di joobee.